Boobu ba léegi waaw, ñoom dafa mel ni li ñu gën a farataal sarax ci la bokk.
Taw gaale meer fële.
Moom mooy gën a bari.
Vraiment.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ñooy fay.
Alors, naka ngeen di préparer seen mbër tey Sa Thiès pour mu daan Eumeu Sène?
Tey jii moom dañoo indaale tey doole, indaale fay, indaale jom. Waa Pikine moom tey moom bu ñu lay jàppee moom dinañ xam tey ñu am nañu mbër moom.
Xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Moo du dara, kooku mbaxal puj paaj la.
Baxalu puj paaj.
Waaw.
Waaye ki ngeen di bëree mën naa bëree de.
Moo.
Te dafa dugg seen kër ñaari yoon.
Kooku daw laaxu la.
Wàcceel ma micro bi.
Daw laaxu la. Am si amul doole jamono yi.
Amul doole.
Amul doole.
Waaye VAR am na de.
Nekkul sax.
Te dinaa ñëwaat bu làmb jeexee.
Waaw, ñëwaatal, ragaluñ loolu de.
Combat bi dina gaaw.
Waaw, yow doom une minute.
Ci nan lay jeexee, ci dóorante wala ci
Ñu koy dóor mu daanu. Dóor mu daanu.
Dóor mu daanu.
Waaw.
Waaye ma gàtt vidéo. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay.
Alors, naka ngeen di préparer tey combat bi diggante yéen ak Eumeu Sène?
Waaw, comme ni daan pare yeneen combat yi rek. Waaw, di ñaan Yàlla ndam rek, incha Allah. Waaw.
Xam ngeen bu baax ki ngeen di bëreel?
Waaw, xam na ko. Waaw, moom it est-ce que xam nañu. Waaw.
Dina gaaw.
Waaw, ci lépp ñu pare nañ ci lépp.
Sa Thiès moom bu arbitre sifflé mu daw fëqatal adversaire am.
Saa moom xam nga ko, mooy moom kenn du ko bàyyiloo. Waaw, loolu lañ ko xamee, moom lañ ko miinee, te loolu lañ ànd ak moom. Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah.
Allahumma amiin. Jërëjëf.
Gars yi yéen ne Mara bii nii sekk xasida bu baax, sama tubaab yi bëgg ñëw, xam naa ko bu baax, mënul ci dara barke Yàlla.